Nga xamante ne tey ci maxaamam tey la kenn ku ci nekk jugee dëkk ak dëkk muy Cheikhul Khadim. Amaana buñ koy saara rek bon na ñëpp. Képp koo xamante ne yaa ngi ci jataay bi di dégg suñu kàddu gi, ñu ngi lay siyaar ngeen di siyaar. Boo juumul ci riwaay sax dem nañ ba jàpp ne ren mooy 12e édition bi, waaye nag nañ ko waxtaanee. Waaye nag ñu yëgaat ni ba tey jataay bii wala bërëb bii wala ëxlu bii nga xamante ne ñoo amal bis bi ñooy waa kër Cheikh Moussa Cissé ñame borom daaru, ñu gën leen xamee ci yàlla yàlla yi. Kon dinañu waxtaanee ba tey lan mooy yàlla yàlla. Sëriñ Tuubaa da koo seexal wala, waaye nag loolu ka ka war a leeral mooy Mamour Cissé. Kon dañ koy jébbal kàddu gi mu fas yéene leeral loolu. Kon sang bi bisimilah.
أكور الليل على نار تذكرة لأولي القلوب وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار. Ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Déggee laaj bi mooy sababu Cheikh Moussa si diggante ma sëñ Bamba. Mën nañu wax ne buñ ne yàlla yàlla, buñ doon war jëmm ji mooy Cheikh Moussa. Tey kuñ mënti gis rek cër la ci Cheikh Moussa ci mboolem xeetu yàlla yàlla. Waaye nag day jëmm joo xam ne daan na wax ne xam-xam bu doon mayee, bu doon jaay danaa ko am parce que danaa ko jënd. Dafa doon koo xamante ni ndawam mosu ko caaxaane, dafa doon koo xamante ni ndawam lépp yàllaa ko ñoroon, ndawam lépp xam-xam moo ko ñoroon. Waaye nag loxo bi ko jotalee diggante ma sëñ Bamba, mën nañu wax ne way juróom bu góor la bu ñuy wax Maam Mor Khoroja Cissé. Tey bu ñu ñun yàlla yàlla si yoonu murid lañ bokk, ci kookee tey mooy suñu buntu ñun. Moo tax suñu murid si suñu buntu si buntu murid mooy Maam Mor Khoroja Cissé. Waaye nag suñu buntu ci yàlla mooy Cheikh Moussa Cissé. Moo doonoon jëmm joo xamante ni moo demoon a jaay ji sëñ, jaayante ji sëñ Bamba ca Touba, fekke ji ko fa. Am na ay sabab, ay taarix yoo xamante ni yu yàgg. Mooy ki nga xamante ni nee na dafa mos a tëdd ba guddi, sëñ Bamba feeñu ko. Bi mu ko feeñoo am lu mu ko wax, nee na mu tànqam lu gént googee. Mu toogaat ba guddi, sëñ Bamba feeñuwaat sa foofee nag ca la ko yijjee. Waaye nag maa ngi ko fekk bërëb bu ñuy wax Njaay. Ba mu ñëwee foofee fa la ñëw nuyu ko. Nee na bi mu ñëwee bu nuyu sëñ Bamba, sëñ Bamba dana ko ah ndongo li mbaa yegg si nga, kon yegg si nga. Nga gis na kon jëmm la joo xamante juñ waajal la moom tamit. Su ko defee nag se la ñëwee jaayante ak sëñ Bamba ci loolu. Ci loolee nag tey bi mu jaayante sëñ Bamba ba ñibbi daaru, tey ku mel ni Cheikh Moussa mi nga xamante moom ndawam yëpp xam-xam la doon wut. Mën nañu wax ne tey Maam Mor Khoroja moo ko jokkale diggante moom sëñ Bamba. Mën nañu wax ne kon loolee mooy li ñu jottale suñu yoonu murid. Moo tax bu ñu xamee dara ci murid tey Cheikh Moussa la. Moo tax ñi naan murid la wala du murid xakka sax dañoo xam, parce que jëmm la joo xamante ni jël na ngërmaande sëñ Bamba. Lu tax bi ko Maam Mor Khoroja yónnee ba mu toog sëñ Bamba di jëflante ak moom, sëñ Bamba jël baaraam ba dugal ko ci leen bi ne ko maccal, am kàddu yu mu ko dégg, mu ne yëg na loo xamante ni du lu làmba ngi tudd. Kon loolee benn la ci, mën nañu wax ne taarix la boo xamante ne bu yàgg yàgg la. Kon hakasa loolu mooy li nga xamante mooy sababu yàlla yàlla yi ci biir murid. Waaye nag dafa am leneen lu xew, mooy dafa am lu mu wax, dafa am lu mu woote, dafa am lu mu wane. Loolee nag tey mooy sababu mbir mi. Nga xamante dañuy wax ne tey buñ ne yàlla yàlla, am na sa yenn borom xam-xam yu koy dàq. Lu tax? Dañ na kàddu gi dafa diis, amul benn kuréel goo xamante ne mos nañ leen dàkkantele noonu di ko dàq. Waaye day mbir moo xamante ni gis nga nit ku nekk tey léeg-léeg maanaam tey mbir wuy si la si sa jëf ca lay feeñee. Moo tax dañuy faral di wax ne yàlla yàlla tuddee wuñ ko suñ bopp, waaye ñoo ko liggéey lu tax ñu tuddee ñu ko. Tey buñ waxutoon duñu ko tuddee, waaye buñ jëfutoon tamit duñu ko tuddee. Sëñ Tuubaa day wax ne dafa bokk si mandargay góor yàlla yi, hadiisu zikru mughni naafi'an samadi laa zikru indi wa lub naa fi maqaalaati. Dafa bokk si mandargay góor yàlla seen jotaay nga fekke ko, foo leen fekk seen waxtaan mooy tudd yàlla, foo leen fekk seen waxtaan mooy tudd aji doole ji muy borom bi subhaanahu wa taala.
Doo leen fekk ñuy tudd leneen lu dul Yàlla. Kon ki nga fekk saa su ne jotaayam Yàlla la, waxam Yàlla la, kàddoom Yàlla la, tantam laa ilaha illa Allah la. Kon boo ko dàkkante lu dul Yàlla, nax nga sa bopp. Kon loolee sabab bi. Su ko defee nag, loolee mooy li nga xamante ni moo dox ci diggante Mame Mor Khoroja Cissé ak Cheikh Moussa ak suñu biir ñun ñi. Am nag lu mu def si ñun, am lu ñu yëgal ba njëkk bu baax a baax a baax, ba loolee sabab tax ñu tant bii nii. Su ko defee nag dinañ ci ñëw, comme que ubbi la rek, am na yeneen question yu war a ñëw si biir jotaay bi, lu mel ni ñaar rakk bi ak leneen ak leneen yoo xamante war na tàbbi si jotaay bi. Comme que kàddu ubbi la, ñu ngi tënk foofu kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Mamour Cissé, ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu yi, ndax question bi ñu la posé woon, macha Allah, réponse bi kay doon jot, ndax jaamu Yàlla yi nga xamante ne ñu ngi doon teewlu, leeral nga leen tey ana lan moo relier Cheikh Moussa Niang Borom Daaru ak Cheikhul Khadim, ba tax tey yéen Yàlla Yàlla yi ngeen di màggalee bis bi tey nii ci ñaar rakka yi. Am na solo. Fi la ko fekk. Kon tey mën nañoo wax li nga xamante ne tey mooy historique yu ñaar rakk yi nga xamante ni tey waa Daara Wolof Njaay ñu ngi koy amal fii ci koñ bi. Kon moom li ñu koy laaj njëkk mooy mu leer lañu tey ana lan moo sabab ñaar rakk yi nga xamante ni tey yéen Yàlla Yàlla yéen koy màggale fii ci koñ bi. Lan moo waral màgg wu leen ko ville? Lan moo waral màgg wu leen ko ci gouvernance wala beneen bërëb? Kon Cheikh Ousmane Ndiaye, li ñu bëggoon nga leer lañu ko mooy lan moo sabab ñaar rakk yi nga xamante ni ñu koy amalee fii ci koñ bi. Kon
Alhamdulillahi lazi la ilaha illa Allah. Gisa ñu leen di siyaar, di leen wormaal, di leen màggal, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Gisa ñi ngi wax ni ñi ngi siyaara suñu mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom la ñu nekkal fii ci bés bi, waaye di siyaara ci koñ bi ngir bis bi ni mu ko laajee yoon la ci tàmbali ñi siyaara ñi ko tàmbalee ndoon. Dañ ciy tàmbalee suñu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci koñ bi, ku ci mel ni suñu yaay Ndey Njaay Bandaar, ku ci mel ni suñu yaay ñoom ram mère Rama Gueye, ak sa ñoom mère Diarra Mangane, ñoom Pape Jean Koné. Kon bu Serigne Touba amee, day mel ni Yàlla moo am. Kon bés bi bu dee bésub Serigne Touba, day mel ni bésub Yàlla suñ borom la. Bésub Yàlla suñ borom nag, bés bu ca Serigne Touba amee, bésub Serigne Touba dañuy wax mooy bésub njàmbe borom daaru. Kon bésub njàmbe borom daaru nag, bu ca bàyyi jëwriñ Sëñ Mbay Sekk amee, dañuy wax ni bés boobee tey képp ku nekk daaray Wolof Njaay di magum taalibe, 2007 fekk la fi ba léegi nii, bés bi sa bés la, dootul nekk bésub Baye Mbaye Seck. Kon dama wax bés bi bésub magum taalibe bépp buy yeewoo daaray Wolof Njaay la. Bés bi nag li ko sabab mooy Yàlla moo tamponné. Li Yàlla tamponné nag mooy dëgg gi mu tamponné, ngir dañoo tàmbali woon fii nekk ñaar ci territoire bi, nekk ñett, nekk ñeent. Bokk na ci bés bi ak bés yu bëri nga xamante ni li ko daan sabab mooy bu xew-xew amee lu mel ni ñaari rakka yi, dañuy wax ni ci wax Yàlla la tàmbalee. Jaam ñi julli ji ba ñëw, ñu taxaw fii def mbooloo, kii taxaw fee, kii taxaw fee, kii taxaw fee, ku nekk di wax jaam ñi julli ji woon Yàlla seen borom. Li ko sabab bokk na ci ñaari rakka yi tey bëri na ab taalibe boo xam ni jóge na réew ak réew, soo ko waree laajee lu waral ñaari rakka yi du la ko wax. Te du hasard Serigne Touba julli ñaar. Waxtu bi du waxtu julli ñaari rakka, ndax du waxtu fajar, du waxtu julli ñetti rakka, ndax du tisbaar wala du timis, waaye waxtu bi mu ko julli, julli na ci ñaari rakka, te ku ne xam na ne du waxtu julli ñaari rakka, ndax tàkkusaan ñeent la, tisbaar ñeent la, te ci diggante bi la julli julli ñaar. Lu ko waral? Serigne Bamba du def lu dul ci ndigalu boroomam, te lépp lu ko boroomam xamal, xamal na ko ñi ànd ak moom. Kon ñaar yooyee noonu da doon jaadu ñu tas ko, tasaare ko, baaxee ko mbokku taalibe yi ñëw te xamuñu lu sabab bés bi. Kon dañuy wax ni tànku bi Yàlla lay tamponné, lay seede ni amul tànki ginnaaw waaye tànku kanam la am, ngir ñetti nit ñoo ko doon def. Ñu taxaw fii naan Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na.
Ñetti nit yooyu tey moo dem ba jur mbooloo mii taxaw fii. Kon képp koo xamante ni leer nañ la lii mbirub Yàlla la, doo ko sikki sàkka, ndax tànkub Yàlla lay firndeel jéego yi na mu gaawe ak bar ba mu bar, waaye di firndeelaat coono gi nga xamante ni tey suñu jëwriñ Baye Mbaye Seck daj na ko ci ñun ñi nga xamante ni ñoo topp ci moom. Amaana muy ne kenn ñu nekkandoo ci koñ bi mu jot leeru Yàlla, yéene nu ko ni ñu pëkk pëkk. Man de damaa xam léegi Yàlla, ñu ne ko aca ñu def. Man de damaa gis léegi Yàlla, ñu ne ko doo ñu fi ba wan nu ko. Waaye la muy firndeel mooy coono ba mu daj ci ñun, ndax wax bu ne day am seede. Ku ci mel ni man dama ko daan fëgg 2 heures du matin ni ko bàyyi joo kaay yaa wax ci sikkar lañ ñu woo nan dem tàkk ga lasi laa ilaha illa Allah. Teewul dañuy ànd dem tàkk ga sikkari ko, sikkari ko, sikkari ko. Kon mën nañu wax ni coono boobu, itte boobu, pas-pas boobu moom la ko Yàlla nangule lii tey. Kon bés bi bésu kullu góor Yàlla la, waaye bésu jëwriñ yi ne ci daaray Wolof Njaay la fakasa. Kon ñi ngi wàcce kàddu gi di wax ni dañ doon ubbi